Si day ah yaramam tàng na de lool. Tribune yéene kaay ne en tout cas dënn bi day, waaw, lu tolloo ñett ci ay doomu aadama day rey na leen ci Sénégal gi la. Mar di Italie, la ilaha illallah. Dama ne la benn xale bu jigéen ci diwaanu Kaffrine ga dënn ba rey na ko, ñaar ci diwaanu Ndakaaru Njaay jël Jóob, kenn ca Parcelles, kenn ca Sacré-Cœur. Lu tolloo 15 ci ay doomu aadama day, waaw, daal dinañuy faatoo gum na ci dënn bi de ci nawetu ren bi. Ba sobli ne ëpp na ko. Dama ne leen li faatu kay mat na 20 laa la wax. Mar di Italie, waaw, parce que Ndakaaru Njaay jël Jóob gi la rek juróom-ñeent ci ay doomu aadama day dënn ba rey na leen. Li dee ci biir réew mi moom ëpp na 10. Seydi Gassama, waaw, nee na ana paratonnerre yi, looloo jaralaaj laas 14 doomu aadama day, waaw, dama ne la dënn bi rey na leen. Ndakaaru Njaay jël Jóob kay fi mu nekk ni nit ñi nelawatuñ nag laa la wax. Dakar Times te direction de la protection civile day, waaw, lañ jëm baaraamu tuuma nag laa la wax. La ilaha illallah. Lu tax? Parce que 2017 day, waaw, lu tolloo 5 ci ay milliards, waaw, la ñu génnee woon na ngir daal di kon dem jëndi na kon ay paratonnerre day ngir bañ dënn boobee wàcc ci kaw askan wi lé daal di leen rey. Waaw, furaas daal di xiddeen laa la wax. Ndaxte gis nga nag bi nawet bi dooree ak léegi ni lée, dama ne la ay doomu aadama yu bëree bëri kon dee nañu ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée ndax dënn bi. Waaw, direction de la protection civile googee, waaw, war nañoo indi ay gindi ci 5 milliards yooyu fan lañ jaar. Dama ne la ana xaalis bi? Réew mi ci boppam moo ñàkk xaalis laa la wax. Ubbil évidence yéeni kaay nañu fi ngay xamee ne réew mi ci boppam kon dafa ñàkk xaalis day, waaw, sakanal gi nga xam ne kon maanaam ni ñu ko def ci wàllum téléphone bi lée di tas agence yi, di dajale agence yi, waaw, jafe-jafe xaalis la réew mi am nag laa la wax. Les Échos yéene kaay ne waaye Dakar Dem Dikk gee, ah, lan moo fa xew? Parce que salaire yi day ngir ñu fay ko ay jafe-jafe dëkk la ñuy dund nag laa la wax. Salaire yi kay day tardé, syndicaliste yi nag loole moo leen tiital laa la wax. Tiitaange ga kay ma nga ca diwaanu Pikine ngële. Enquête yéene kaay ne sëñ bi Mbeng mi la day, waaw, jaaseem la jël de daal di song na commissaire u ginnaaw raay, la ilaha illallah, commissaire Omar Diédhiou, waaw, ca këram ca Tivaouane Peulh. Eh way Samba, commissaire bi tamit daal di jël fetalam day daal di koy dóor sëñ bi Mbeng mi lée. Dama ne la Mbeng Mboro kay ma nga ca hôpitalu Pikine, gendarme yi di garde, waaye commissaire Diédhiou tamit day ma nga ca hôpital Principal bu Ndakaaru Njaay jël Jóob. Ca Yàlla box bobili ne ña nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo dëkk kon ca immeuble yéene ca Mariste Gueye, ah, nee nañ leen dañ fay génn de par force. Eh way Samba, dama ne la ñoom ñi fa dëkk noonu jaaxle nañu lool, xamuñu fuñ jëm. Mamadou Kassé mi nga xam ne mooy directeur général SNHLM, waaw, nee na protection civile ci boppam day moo sàkk ca ñooñee ñu daal di fay génn rek daar daar. Eh waay, eh waay, waaw, loolu day musiba la ginnaaw musiba nationalité sénégalaise yi nga xam ne dañ ko doon jaay day. Waaw, Libération yéene kaay nee na scandale di musiba day amatina, waaye bi yoon day nationalité française ya la. Eh waay Samba, sénégalais yi nga xam ne kon nañ caa bokkoon day wër nañ leen ndomba. Ñoom Aliou Sall ak Franck Timis day wër nañ leen ndomba. Ubbil Les Échos yéene kaay ne plainte bi nga xam ne nag waa CRD gi defoon nañ ko day doyen des juges, ah, faale wuñu sa xupp gi nga xam ne kon ñoom Mamadou Lamine Diallo ko koy xupp ñaari weeru Yàlla. Ginnaaw nag plainte boobee doyen Samba Sall, waaw, puusul paasul, waxu ca dara, deful dara ba dara booloo jeex nag laa la wax. Dama ne la avocat wu CRD googee, waaw, nee nañu pare nañu de ngir dem nag ca chambre d'accusation ba, waaye la cay ñuul, waaw, mooy premier président ba day dem na vacances. Eh waay Samba noos, waaw, yéene kaa gi ne Mamadou Lamine Diallo, Abdoul Mbaye ak ñoom Thierno Alassane Sall, waaw, plainte boobee nga xam ne kon dañu koo plainte Alioune Sall ak Franck Timis day ngir wàllum njuuj njaaj la, faux et usage de faux, waaye tamit sàcc alalu askan wi lée la ñuy toppee Aliou Sall ak Franck Timis, détournement de deniers publics. Waaw, source aané ki fi nekkoon ambassadeur de France ci Sénégal day Christophe Bigot, ah, kàcci neen la mu diggee woon dara nekku ca dëgg laa la wax. Ne étudiant sénégalais yi nga xam ne ko dañuy dem ca France googee danañ leen defal xéewal, waaw, dara nekku ci dëgg dara. Ku am baccalauréat ba dem ca France googee, waaw, bilaay boo génneewul 1 million 800 wala 2 millions 500, ah, dañ lay indiwaat nga ñibbisi de. Maa la ko wax. Njàng mu kawe mi kiñ dénk njàng mu kawe moomee di Cheikh Oumar Anne ci la Solo yéene kaay, waaw, nee na boo leen gisee nag ñu doon jël kon ñi am baccalauréat di leen yóbbu ci université privée yi, ah, ngir tontu am tolluwaay la. Iba Der Thiam de ñëpp tontu nañ ko laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne histoire générale Sénégal googee, waaw, ñi nga xam ne tamit ay sëtu buur lañ day, les familles royales, waaw, daal dinañuy fekk kilifa diine day ca fippu go daal ci kaw Iba Der Thiam nag laa la wax. Njabootu Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf bu Jaxaaw, waaw, ak jaraaf jaraaf yeeg bis bis gi sàkku nañu nag liibaru Iba Der bi lée nañ ko delloo fa mu jóge. 24 heures yéene kaay ne waa Touba day, waaw, ñooñu moom dañoo daal Iba Der Thiam moom maar day taali, waaw, parce que nee nañu liibaru Iba Der Thiam bi li mu wax ci Xaadimu Rasuul dara nekku ci dëgg nag laa la wax. Ba tax na Rawdu Rayaahin ñi ngi sàkku ci kilifa yi lée ñu wax ci Iba Der mu delloo livre bi fa mu jógee, ndax livre bi lée jàmm ji nga xam ne maanaam moo am ci Sénégal gi lée lay yàq de, da koy yàq de. Sud Quotidien ne livre Iba Der Thiam boobee, waaw, borom xam-xam yi wax nañ de. Dama ne la professeur Ousmane Sène nee na amul wenn taarixum réew, histoire réew woo xam ne dañ cay jaaraat ñëpp daal di cay d'accord, loolu mënul ne, il faut am ñu ne déet, am ñu ne waaw. Aïda Diallo nee na waaw de. Vox Populi ne daa demoon Touba, waaw, waaye soxna Aïda Diallo day daal dina yeesalaat njébalam ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Réew mi Quotidien ne kan mooy wuutu Cheikh Béthio? Aïda Diallo wax na ca. Soxna Aïda Diallo.
Kay ci Vox Populi, waaw, nee na man de loolu mosuma koo xalaat sax, maanaam ngir wuutu kon Cheikh Béthio mosuma koo xalaat. Serigne Mountakha Mbacké ne ko en tout cas am taalibe Serigne Touba day li ko war daal mooy nekk ci njàngale mu islam te topp ndigal li teg ca. Termine yéene kaay ne ngir jàmm ji nag am ca Casamance day, waaw, jigéen ñi jug nañ de. Dama ne la organisé nañu marche bu rëy, toll woon nañ ci 2500. Bokk na ca ministre de la femme Ndeye Saly Dieng Diop, waaw, Ndeye Marie Diédhiou day, waaw, nee na adada 37 at Casamance nekk ci li lée li faatu ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Dama ne doy na, lii la Ndeye Marie Diédhiou wax. Aminata Tall ak Mimi Touré la ñuy waxante, doy na waar. Ubbil Les Échos yéene kaay nañu budget au conseil économique, social et environnemental, waaw, ñaari Aminata yi day ci guerre bu mi ci la ñu ne, ndax ay jege ñaale Mimi Touré day nee nañu Aminata Tall li ko war mooy mu noppi, parce que fi mu jaar yëpp mosu faa def yorin gu baax. Mor Talla Ndoye mi doon xelal Aminata Tall nee na conseil bi fees dell la def. Aminata Touré mi lée vilu Sénégal yëpp wuti na fa ay conseil ngir préparer 2024. Waaw, parce que gis nga Mimi Touré mi lu toll 50 conseillers spéciaux recruté na leen, chargé de mission yi ñëwaguñ de, ak ñeneen ak ñeneen sax, parce que gis nga Aminata Touré ba nga Macky Sall be moo ko teree nelaw nag laa la wax mar di taali. Waaw, jël na sax ay maire def leen ay conseillers spéciaux. Cey man tonton Macky mi ak waa këram, lu xuloo bi tar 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 tar, Aminata Tall ak Mimi Touré nañ xam ne suul gaz du ko teree xeeñ. Boo paree mën na la tëj.